Internet yu Dakar Live, mbégte kontaan nañu am saa su ne di jàkkaarloo yéen ci émission bu màgg bi ñuy daral borom xam-xam yi. Bala ñoo dugg ci waxtaan yi, bàyyi sëriñ bi mu nuyoo, ndax loo xam-xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet yëpp, ñi ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen nuyu bu baax, di leen teg seen wàccuwaay. Cheikh Makhtar Niass solution mooy waxtaan ak yéen, dëkk Léona Niassène, di doom ci Alhaaji Aliou Yaama Niass. Alhaaji Aliou Yaama, maam Aminata, maam Aliou Aminata moo ko jur. Maam Aminata, maam Aliou Aminata, Alhaaji Abdoulahi mu mag ma mu jur maam Khalifa ak Baye Niass, moom moo ko jur. Sama silsila foofu la ci Léona Niassène, ca laa fa ñoonu laa ci bokkee. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Loolu am na solo, Serigne Makhtar Niass. Dégg ngeen présentation boobu nga xam ne kenn dootu ko laajte. Waaye Serigne Makhtar, bala maa dugg ci laaj bi sax, ndax damay def ku ma toogal ku kilifa goo xam ne bokk na Léona Niassène, ma laaj ko naka la demee ak mouvement Jeune Marabout bu Léona Niassène.
Tabaarakallah, mouvement Jeune Marabout bu Léona Niassène mu nekk ay jeunes yoo xam ne nii yu nekk ci li xam ne nii seen maam ca la nekkoon, ñu créé ko, ñi ànd yëpp nekk ànd nawle. Man mii di wax ak yéen, man maay sek nu ñu koy wax, maay porte parole mouvement bi. Waaw, maay porte parole mouvement bi, ci ki ko jiite di Cheikh Ahmad Tidiane Niass, mu ñu gën koo xam ci dofu maam Khalifa. Man maay porte parole bi. Waaw, incha Allah, mouvement Jeune Marabout daal, ñun ñooy porte parole bi, te it yàgg nañ ci, te ba léegi tamit ñu ngi doxal lu mel noonu, tabaarakallah.
Kon de xanaa war naa laa mën a laaj kàddu yi nga xamante ni kii di Farba Ngom yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko.
Waaw, tabaarakallah, loolu dafa nekk loo xam ne nii tey jii maanaam wax ci sax daanaka nekkul loo xam ne nii lu ñu war a tontu la. Ndax koo xam ne nii tey jii bi réew mi nekkee fii ba léegi amul benn poste boo xam ne nii moom lañ ko jox nag ne ko jiite ko, lu may maay géwélu Macky Sall. Xam nga loolu du liggéey. Yaa ngi dégg? Léegi nag ma dégg naa ci am benn mbir moo xam ne nee na xaw ma bu kiyee dana jël ay kii soxna soosu noonu rek ñuy jël di ko def ay pion ne da koy yóbbu Makka. Waaye kooku bu demee Makka, yonent bi tuxu du ko fa xaar. Ndax boo xoolee ñaata problème yi am moom moo bien Sénégal, moom moo ko fi indi. Ñaata bakkan te nee nañ ku rey benn bakkan te tal ko te tay ko, dañ laa war a rey wala nga fay nuñ koy waxeeti, nga fay diyee boo ko tayul. Ñaata bakkan lañ rey? Te kooku bokk ci yi nga xamee ni ñoom moom moo waral événement bi, nga ne da nga ko yóbbu Màkka, boo demee yonent bi tuxu, maa la ko wax.
Kon yaakaar nga ne kooku di Adji Sarr bu demee Màkka yonent bi tuxu?
Du ko fekk. Bés bu waajee bu demee du ko fekk. Aj googu du nangu, ndax dafa am loo xam ne nii moom la def ci réew mi, ñu war koo lijjanti te lijjantiwu ko, nga jël ko ne da nga ko yóbbu Màkka pour lan?
Ah, moom bi mujjee génn dana am na vidéo yoo xam ne yor na ko ci Ousmane Sonko, bu ko génnee réew mi toj.
Alhamdulilah, ñun dañuy sant Yàlla, bañ ko commencé wax yàgg na, mais doo gis kenn mu génnee ko, doo gis kenn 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 rek mu génne ko. Te ñag ñoom it seeni audio mu ngi génn, ña daan wax xool leen ak ñoo bari, mais fi mu ne nii kenn dootu ci wax. Ah, ndax ndaw ci bul yaakaar am na ci ay enregistrement yoo xam ne nii ñu ngi ko am na bu ci génn ci benn ministre, am na bu ci rëcc génn, am na yeneen yoo xam ne nii am na ko, am na ku fi nekkoon di tal tali di wax ne moom mooy avocat am, anam da nga koo déggati mu wax.
Est-ce que yorul yeneen dossier rek?
Ay, yoru dara, dara yoru ko, ndax fii lañ dëkk ci réew mi, ñun ci internet bi lañ dëkk, ñu ngi ciy seetaan di ci xam lu nekk. Yoru dara, yoru dara. Adji Sarr xaw ma Adji Sarr xaw ma Aji Sekk, waaye kooku moom dafa amul kilifa. Waaye bu amoon kilifa, kilifaam yi danañ ko oo ci ruq wax ak moom lu ñu mën a dégg. Ndax ki nga xam ne nii mooy président Ousmane Sonko laa koy wax, man du ma ko Ousmane Sonko.
Ah, nekkagul président nag de.
Kooku tamponné nañ ko.
Fan nga teg ni tamponné nañ?
Boo xamee ne soo xamee sun su ki nga xamee ne nii moom fa lañ jokk, muy kii ci kaw ngay gis, muy maam Khalifa. Da daan xam loo xam ne ñëwagut ca xay bu lañ ko dogalee teg. Ki nga xamee ne nii mooy Senghor, biñ koy fal juróom-ñaari asamaan lañ ko fale woon. Bi mu demee ba mu ñëwee, dafa ne man gis naa koo xam ne nii tey jii Senghor gis naa ko mu nekk président. Ba pare sax wax naa leen ne leen bureau yi ñuy wotee numéro 7 moom moo ciy mujj, te noonu la demee. Ousmane Sonko fal nañ ko ba pare, kenn mënu ko tere doon président 2024.
Mais est-ce que du tamit mouvement Jeune Marabout bi nañ koy waxee, ñoom ñëpp danoo jóg ngeem bu Ousmane Sonko, moo tax ku ciy wax rek da koy faral?
Maanaam dëgg lañ ànd ak. Dafa dëggu. Nit bu dëgguwut say mbir du yàgg. Bu dëgguwutoon rek ay mbiram dara du ci yàgg, ndax Yàlla weer na ko, mais dafa dëggu. Men nam ki nga xamee ne nii moo tax ñu ñëw ci àdduna bi, muy Maam Alaaji Abdoulaye Niass, ci saltire boobu lañ bokk. Moom rek la ñuy defal dog.
Su ko mooyee, amul keneen koo xam ne nii danañ ko defal dog ku dul Ousmane Sonko. Fi mu ne nii ba mouvement jeune marabout bi yëpp dañoo am ñoo xam ne nii ñeent ponkal yoo xam ne yëpp kilifa gii moom moo leen muqaddamal. Bi mu leen muqaddamalee, keroog bi coow li amee ba tàkk, keroog boobu noonu dem nañ ci ñoom, jëkkati suñu alal, ñun laajuñ leen, laajuñ ko dërëm, jox ci ñooñu ñu ñaanal ko Yàlla, di ko duggal xalwa. Maintenant moom lañ ko mus a defal.
Mais lan la leen Ousmane Sonko wan wala lan la leen jox ba tax kenn ku ne ci yéen boo ko laajee mun la maa jël sama alal jox ñu ñaanal ko?
Njub. Première bi njub la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi muy ñëw ci réew mi, bi muy ñëw ci àdduna bi pour lan véhiculer li nga xam ne ni mooy diine ji, nii lañ ko doon diaboliser. Su waxee ñu ne ko li muy wax du dëgg, ka ci kat la, day njabar, day nangam, day lépp. Te loolu yëpp ñu ngi koy jiiñ Ousmane Sonko, ndax nee na njabarkat la, ndax dafa njabar nit ñi, moo tax ñu topp ko. Bu waxee réseaux sociaux yi tàkk, ñu taxaw naan day fen, fenkat la, nangam ak nangam. Lañ doon jiiñ yonent bi yëpp ñu ngi ko koy jiiñ. Waa ku rep rek nag moom mooy nekk di ko continuer di ko wax. Boo ko xoolee, képp ku ko mus a attaqué, continuer di ko attaqué, wallahi tegoo ci yow si internet bi nga dugg nga nekk. Ñaata nit nga gis ñu doon attaqué Ousmane Sonko, seen mujj fan la? Nit ki bu ko Yàlla teralee, teral ko, moom moo leen loolu rek moom mooy kii. Waaye bu ko Yàlla teraxee nga ne da nga ko toroxal, wallahi yow yaay torox.
Macha Allah, bu ko Yàlla teralee nga ne dana torox, wallaahi yow yaay torox, Serigne Makhtar Niass. Waaye Serigne bi, am na ci loo xam tamit bëgg naa yéen ñi nga xam ne suñu borom may na leen gis-gisu baatin. Tolluwaay réew mi léegi, réew mi jaxasoo na lool lool lool. Ñu ngi jub ci Assemblée nationale goo xam ne war nañ koo teg, coow li bari. Tolluwaay réew mi, sëriñ bi, naka nga ko gisee?
Tolluwaay réew mi, dañoo amul njiit.
Ah sëñ bi, léegi ki fi nekk lu mu doon?
Matu ko, matul njiit. Ndax njiit dafa nekk loo xam ne nii tey buñ la tegee ci réew, yow yaa war a saytu li fi xew yépp, jël say responsabilité ba pare ne ñii amuma, faruma fii, faruma fii. Njiit bu ñuy fal ngay nekk chef de parti, loolu amul fenn. Buñ la jiitalee, ñëpp nga war a njaboote, ki la bëgg ak ki la bañ. Ki la bañ sax moom nga waroon a ñi gën a xëcc ne ko kaay, lan moo xew, lan mooy problème bi, wax ko li nga xamee ne mooy problème, mu wax la ko, nga mën a toog ak moom régler loola. Ndax kooku bañu la, daf laa bëgg. Opposant mënta ñàkk, il fallait que ñu am ñu koy opposé. Mais nit koo xam ne nii bëggoo opposant, opposant bu taxaw nga ne danaa ko faagaagal, tëj ko kaso. Waaye kaso mooy lan? Kaso, kaso, ku koy kuy ragal kaso rek gëmoo Yàlla. Kaso jaamookaay Yàlla la. Képp kuñ fa jël yóbbu ko, dañ laa dimbale, ndax xalwa gi nga war a def mën nga koo def foofa. Niñ ko waxee woon premier jour biñ njëkkee jàpp Ousmane Sonko, biñ ko njëkkee kii jàpp ne dañ koy yóbbu, keroog déclaration biñ njëkk a def, man mii bokkoon naa ci ñi nga xam ne man maa njëkkoon a wax ñu pare jox suñ président muy Cheikh Ahmad Tidiane dofu maam Khalifa mu continuer. Nañ pare woon ba jël mbàjj ga lem ko ba mu baax, denc ko, pare dem kaso. Tey lañ ko soor, tey jii lañ ko gën a pare, tey lañ ko gën a pare. Ndax dëgg rek, ñun buñ gisul, buñ gisee dëgg danañ ko wax. Buñ gisee nag nga nekk ci dëgg, muy njub, muy président ku mën a doon, ñu moom duñ la wax dara, dañ lay ñaanal Yàlla nga continuer. Mais nekkoo ci njub, koo mën a doon ñu wax la ko. Dañoo rafle njiit, moo tax ñuy wax ay ensemble ak yooyu noonu ak yii yëpp. Gis nga, njiit su dëngee ci kaw, bant bu dëng ca kaw, pour nga dindi jubal ko ci suuf mënta nekk.
Jàpp nga ni tam ak Assemblée nationale bi, ni opposition bi amee doole ci assemblée bi, di changement dina ci am?
Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla ba li nga xamee ne nii mooy élection yi passé ni mu demee. Xam nga li la war a xamal ne nit ñi ñi fi nekk seen xol, nit ñi Yàlla effacé na ko seen xol. Ñaata député lañ amoon? Cent lan, 125. Ren jii lan la ñuy duggee? Lan la ñuy duggee? 82. 82 laa koy wax, ndax kee du ma ko compter. Xam nga lu tax?
Ci la bokk nag de.
Du ma ko compter, sëriñ bi.
Waaye déet, lu tax doo compter Pape Diop?
De, du ma ko compter, ndax xam nga lan la? Nit da ngaa war a jub ba pare dëggu. Ndax nit ku nekk yow nan ngay ñëwee? Mais kon ba ñuy dem bay laaj kàddu askan wi, na wax ne man ci Macky Sall laa far, buñ koy fal, fal ko ci loolu.
Kon da nga jàpp dafa war askan?
Kooku kay mënul war askan, boppam la nag, boppam la war, ndax.
Est-ce que dañ koo dig poste bu mag, président assemblée wala premier ministre?
Du ko doon. Maa la ko wax, bindal. Kenn du ko ko jox. Man bindal, man maa la wax loolu.
Yaa ngi wax lu doy waar de.
Dam gis nga lii li ñuy su ma la gis nga soo bañu toon dégg, képp koo xam ne nii war naa am ndombal tànk ci assemblée bii nii, ki ñu war a fal, ma wax la ko nga bind teg.
Kon Papa Diop du ci am dara.
Do kooku président assemblée, kooku bu ñu ko ko falee, yow kooku warkat la ñuy fal. Ndax koo xam ne nii tey jii yow demagoo fenn di wor, buñ la joxee président assemblée, ñun fu ñu jëm? Ñun fan lañ jëm? Assemblée bi ki ñu koy jox, nit ku dëggu lañ koy jox, ku dëggu lañ koy jox, ku diñ.
Kañ nga yaakaar ne fi mu toll nii moo ko war a nekk?
Dana bett ñu bari, ñi koy nit ñi di foogee sax du ñooñu.
Ak li gars yi daj classe Mimi Touré geeg Papa Diop geeg ñoom Amadou Ba ak yooyu.
Ñooñu pion politique la.
Mimi Touré, boo xoolee jaar-jaaru politique am, xoolal rek bépp catastrophe bu war a am rek, moom la ñuy jël rek puus ko ci kanam, sarax la, moom la ñuy saraxe.
Sëñ Maxtaar, xaaral, yow fi mu toll nii daal sarax si daal lañ la def Mimi Touré.
Non, dañ koy saraxe ndax lépp loo xam ne nii lu danger la, loo xam ne bu ñu ko defee réew mi yëngu rek, moom lañ koy tegal sa kanamam ne ko kaay jiitu nga def loolu. Xam nga tey jii partem bi muy Macky Sall, xam nga ne tey jii bu Mimi Touré demoon, bu Mimi Touré bu demutoon, kan lañ ko fay jox? Dañuy wax ne moom la ñuy saraxe, jël ko teg ko fii nii. Fàttalikul Cheikh Béthio bi ñu ko fiy jàpp, kan moo nekkoon ministre de la justice? Moom lañ tegoon ci kanam. Yooyu yëpp bu amee, moom la ñuy jël teg ko ci kanamam, mu nekk sarax bi, mais gëmuñu ko.
Macha Allah, loolu am na solo, muy révélation boo xamante ni Serigne Makhtar Niass def na ko, muy kooku ci ministre Mimi Touré. Waaye Serigne bi, du ma toog ak yow tamit te du ma wax ci xam-xam, ndax ku xam fi ngeen bokk xam ni fa la xam-xam soqi ko, muy Léona Niassène. Bëgg naa tamit ñu ñëw ci xam-xam tuuti. Bi ci njëkk muy wàllum ñaan Yàlla, ndax léegi sëriñ si koo jóg mu sol dara taxaw ne sëriñ la.
Waaw, dëgg la, loolu moom dafay bari jamono woon, jamono ji ba léegi, jamonoy maam ya ba léegi, loolu moo fi am te loolu moom mooy continuer. Waaye ñun suñ présentation, bu ñu la ko présenté woo rek ne la Léona Niassène lañ dëkk rek, loolu doy na, ndax dëkku baati na ngi noonu. Xale bu ndaw li nga soxla lépp lépp, xale bu ndaw boo ñëwee mu sonal ñu bari te ñu baree bari, boo ñëwee xale bu ndaw lañ lay booleeg mu defal la nga dem. Soo demee da nga ci gis résultat, ndax defuñ ngir bakkan. Li ñuy def dañ koo jaamu Yàlla, tarbiye ko. Xoolal der bii ci lay fanaan, du ma tëdd guddi mukk. Bi ngeen di ñëw fekk ngeen yeewooguma, xaar ngeen ba sonn, waaye da ni ñu koy waxee ci der bii ci la ñuy fanaan di def ay kurus di ñaan Yàlla. Réew mi la ñuy ñaanal Yàlla, Yàlla jox ñu ki gën ci réew mi, mais war nañu ko muy Ousmane Sonko, kenn mënu koo tee doon. Xam naa daga ne sëriñ bi moom mënta wax saa Ousmane Sonko, waaye nag daf ñu ko, dañu ko, maanaam luñ tamponné la ba pare, dañ koo tamponné ba pare.
Am na ci loo xam tamit gars yi nga ko doon ruumandaat, ñu koy laaj, ndax xam man damaa xaw a sob. Sëñ Maxtaar, borom ñetti njaq yi, ñetti njaq yi, njaq lu mu doon nag, sëñ Maxtaar? Ba njaq yi moom bëgg naa koo xam.
Ñett yi mooy ñi li nga xamee ni mooy composé àdduna bi di kaaraange, wërsëg, bayre. Képp ku ko mën a ñàkk, nit ñi bañ laa bañ a bañ ba kenn faalewu la, nga ñàkk bayre ba fooroomu nit ñi tëfli, amoo kaaraange, nit ñi di la songu, nga bëgg wërsëg amoo dara, boo ñëwee ñu sang la ko 3 fan 4 fan, nga toog nga xoolaat sa bopp ba xam fa nga tolloon ak fi nga toll fenn la wala déet.
Sëñ Maxtaar, ñetti njaq yi ma seen ni moo yor loolu lépp.
Ñetti njaq yooyu noonu am na ñu ko xam ñu bari ñoo xam ne nii jaral na leen dañuy daggee paas ñëw di ñëw ngir sangu rek dem, ndax dañ leen wax ne nañ leen ko defar yóbbu, mu ne déedéet, nañ sangu si njaq li rek, dafa am lu ci ne, baatin la.
Kon ne di ma ci sangal Junior ndax mu am bayre.
Ah, loolu ah ba am na soxna.
Amul dara.
Yéhi, kooku de bu ko sangoo, gars yi danañ ko topp de.
Waaye sëñ Maxtaar, looy wax ni?
Loolu nit ñi sax dama leen a jaay, waaye mala yi nekk si bit bi, si àll, si mbedd mi, boo rombee ñu topp la. Waaw.
Aca kon képp koo xamante ne soxla nga bayre, kaaraange ak yee ci topp, boo seetee Serigne Makhtar wala nga woo ci numéro yi nga xam ne mooy daw ci baar écran bi, nga ñëw mu sang la ci ñett ñax yi. Ñax yi moom torkala, man moom faa ma mos ci. Junior laa daan wax, waaye man mii sax faa ma mos ci. Waaye Serigne Makhtar, ci bëgg naa ñu taxaw ci loolu, wàllum tamit kaaraange googu. Léegi gars yi koo ci wax danaan la bayre, kaaraange, ndax nit mën naa am bayre te du yor kaaraange?
Loolu ku ko def rek, boo nekkoon ne war ngaa dund 100 at, 30 at boo ko amee dee, ndax làmmiñ ji lay tudd la. Bayre ak kaaraange ñoo war a ànd. Soo amee bayre amoo kaaraange, moom mooy cere joo xam ne amul ñeex. Bu ngoo kon yow yaa ko waxal sa bopp, mu ngi noonu. Kaaraange dafa nekk loo xam ne nii man am nañu si bari ñoo xam ne jeunes yu bari yoo xam ne nii tey bu ñu ñëwee di ma ñaanloo Yàlla ne ma bayre laa bëgg, dama leen di xool xam ne ñi ñàkkuñ wërsëg, kaaraange laa leen defar rek ñu dem. Te buñ demee danañ xam te danañ kii, ndax gis nga boo amul kaaraange sa wërsëg day tëju, sa loxo bi day bënn, mën nga am xaalis, sa loxo bi xaalis du ci taxaw. Lépp looy liggéey da ngay dem ba si njàgg rek ngay am ay yàquwaat, ay yàqu yoo xam ne ni doo xam fan la jógee. Toog naan nit ñee ma liggéey wala leneen, làmmiñ ñi lay tudd ak bët, kanaa xamoo ne moo gën a garaaw nit dem liggéey la. Nit liggéey nit dem ñëw ne ma xam ne kii moo la liggéey, wallaahi benn fan nga dem sa yoon. Mais làmmiñ ak bët ak cat moo gën a bon ci doomu aadama, te yii jàkkaarloog yi di la ko wax moo gën a bon. Dana tax booy lijjanti kayit war a tukki, lépp loo lijjanti pour tukki nga ànd ak nit mu dem jàll, boo ñëwee yow buñ ko doon jaay sax duñ la may. Man maa la ko wax.
Boobu nga tudd sax da ngaa lanc la li ñu koy loncati sama lanc, ndax ñoom waa bitim réew saa mënumaa def émission te sama xel du dem ci ñoom, te gars yi leen di nax bari lool. Naka nga demee waa bitim réew ci wàllum këyit?
Ñu ngi ciy ñaanal nit ñi Yàlla, ndax su ma la indi woon sama téléphone bi wala sama répertoire, Li ci nekk ci ay numéro yoo xam ne nii bitim réew la moo ëpp yu nekk Sénégal. Man ñi may jëflanteel bitim réew lañ ëppee. Ndax wàllu këyit dafa nekk loo xam ne dafa sonal ñi ci biti. Wallaay nit du ma woo ne ma man wax dëgg Yàlla affaire këyit fi mu ne nii man dootuma ko ñaan la, ndax dañ maa naxa naxa nax ba mënatumaa xam fu ma jëm. Am na ci ñoo xam ne maa ngi jëflante ñoom, wallahi dama leen a defal, ñu war maa yónnee xaalis, ma ne leen téye leen seen xaalis. Ñu téye xaalis bi, ma yónnee leen li ñu yónnee, ñu dem lijjanti li ñuy am këyit. La ma leen waxoon ñu jox ma dañ koo dubul. Nit ñi am nañ ngor de, mais dañoo ñemewul. Naxkat yi ñoo bëri, naxekat yi ñoo bëri ci mbir mi. Première bi ma lay wax ak yow, ñun duñ nekk ñu ay sëriñu tariyaax, ay kilifa diine lañu. Lew nañu seen lañ jógee te yaakaar ñi ko yaakaar ci dëkk bi dafa bari. Ñi ko yaakaar bari na trop. Moo tax wàllu këyit bu mu mën a doon, muy wàllu passeport, visa, wala nga am ngay def examen, wala nga nekk jour war a di football, bëgg a signé yu demee noonu, këyit moom ñoo ci toog.
Kayit moo ci toog, Serigne Makhtar Niass. Waaye kenn du ne Léona Niassène te doo tudd li nga xam ne moo jaaxal réew mi. Léegi sëriñ sëpp daanaka koo wax mu ne dama koy faj te teel tawat gi gën a bari. Ngóora.
Wàllu ngóora dafa nekk loo xam ne nii sëriñ su bari ñu ngi wax wàllu ngóora te xamuñ nu mu demee. Koo ci laaj ne ko lan mooy waral loolu, benn lay tuddal rek, mooy da ngaa ñàkk kàttan. Te ñett da koy joxe. Benn, mën ngaa hémorroïde. Hémorroïde day joxe loolu. Yaa ngi dégg? Hémorroïde moo gën a nekk loo xam ne nii baaxul ci nuñ koy waxeeti ci wàllu kàttan. Ndax sa nuñ koy waxeeti, sa deret bi moom lay jàpp di ko lakk. Deret boobu moom lay jàpp di ko lakk ba mu am maladie boo xam ne nii yow bu fekkoon ne exemple tey nga am soxna di sëy ak moom, ndox bi muy produire pour nga ne dem ci moom, ndox bi day woyof trop. Moo tax pour nga gaaw wàcc day yomb. Soow mu ñuy woyal, bu woyul nga def ko ci kaas, boo juutalee du wàcc. Bu woyee nu muy def? Da ngay fëgg de. Feebar boobu noonu nag moom lay garab bi di faj, muy affaire ngóora bi. Delloo sadit yi nga xam ne moo doon nelaw ci yow, da koy delloowaat. Da koy delloowaat ba mu nekk lii. Xam nga ñu bëri ñu ngi naan dañuy yokk xawra wala lii ak yooyu noonu, dañuy wax rek. Doomu aadama sàkkaraam sidit la, sidit bi moo koy téye. Sidit bi nag bu demee ba nga xamee ne tey jii sidit bi mu ngi banku, sàkkara bi day dem, day lemu. Léegi nag dafa am loo xam ne nii moom lañ lay jox nga koy jëfandikoo, di ko naan, di ko ci diw, da ngay gis sadit bi dafay continuer waat, da nga ko ciy forote. Sadit boobu mooy jugaat, ñu taxaw ñu ne dañuy jokk ngóora wala leneen, dañuy wax lu leen neex rek. Waaw. Wàllu kattan nag ak rab timin dafa bokk ci ñu koy def. Nit ki war mën ngaa am rab mu booy sëy ak sa soxna mu fiir ci loolu, doo fa def benn minute. Ndax dafay bëgg soxna ci mer ba fay dem nekk mu nekk ak yow, continuer nekk ak yow. Ak ki nga xamee ne nii ne moom daanaka dafa fo am ndawam, continuer rek di fo. Bu demee ba am soxna, lim ko waroon def dootu ko man. Première fois yi mën na koo satisfaire, mais bu demee ba sim kanam dootu ko satisfaire, ndax soxna si day yaatu, dootu ko mën a satisfaire. Léegi nag ñett yooyu noonu boo ko xamut waroo faj ngóora. Am na ñu si bari ñoo xam ne nii bu ñu leen laajee garabu ngóora man la ñuy oo.
Yaa ngi wax lu garaaw de.
Li ma lay wax dama koo xam. Am na ñu si bari ñoo xam ne bu ñu leen waxee fa wàllu ngóora, ñun la ñuy woo ñu jox leen ñu dem kii course sëriñ moo gën a pire fii ci dëkk bi. Te am na ci ñoo xam ne ay ponkal ñuy tudd, wallahi xam naa leen te damay jëflante ak ñoom ci loolu. Waaye ñooñ du ma leen mere, xam nga lu tax? Kooku la mu bëgg defal nga ko. Waaye man ki ma contre mooy ki la jox xaalis ba pare woo la nga bañ koo jël. Ba pare li mu bëgg ci yow defaloo ko ko, loolu wor la. Te nit kuy wor boo ko xoolee ku olof daf koo wax de, ku wor ren dañ la koo jiiñ du yow. Am na sëriñ su fi nekkoon ñëpp ñu leen tudd anañu du fay nañ. Xaalis jàmbur yi ñu lekk la. Yàlla dafa dof lu may nga jël xaalis jox ko nit ki mu ñàkk ko am ko ba pare nga jël xaalis bi lekk ko toog di nelaw ak sa njaboot nga ne dana la jëg. Ah déet, loolu mënul nekk waay.
Jërëjëf Serigne Makhtar Niass, loolu am na solo, mu ay leeral yu am solo ci wàllum ngóora ak ñaan Yàlla ak dégg nga révélation yi xam ne def na ko. Serigne bi, waxtu bi xoj nañu, yan kàddu leen yëkkatee jotaay? Waaye bala ñoo yëkkati jotaay, bant bi sëñ bi bii ban la? Bii nduroo naag bu Cheikh Omar bi de.
Waaw, yet bi ku xam yet sun maam Alaaji Abdoulaye Niass, foofu laa yem ci ñi ko xam ne xam nañ ko. Yet bi sun maam Alaaji Abdoulaye Niass
Sëñ bi da ngaa ko yet bi de.
Xam nañ ko.
Sëñ bi daa ko de yet bi fa la yam. Sunu maam Abdoulaye Niass may fa laa yam ndax sama bopp daa tuuti.
Lépp loo xam ne ni nit def na ko muy wàllu njabar, muy sixar wala lu mën a doon, nga ñëw nga summeeku ñu def ko nii sa yaram wi ni muy wàccee nii, wallaay bépp feebar da koy wàccee.
Kon de maa ngi junior bu yow bu noppee ñu jaaxaan rek ñu bërëngal ñu ko.
Boo ko defee ba dem sa yaram wi dana woyof toll, da nga yàgg da nga xam ne am na lu nekkoon sa yaram bi dañ na.
Macha Allah.
Kon yet waa ngi noonu, képp koo xamante ne bëgg nga ñu bërëngal la ko sa yaram, wool si Cheikh Makhtar Niass ci numéro yooyu nga xam ne mooy jàll ci barre écran bi. Sëriñ bi, yéen kàddu la ñuy yëgtee jotaay bi.
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax. Lii sax daanaka tax woon a jóg, ndax jafe-jafe réew mi ak yooyu moo ñu taxoon a jóg. Ndax boo nekkee kilifa nekk ci réew mi, gis réew mi ni muy doxee, waxoo ci, boo lëggatee bu réew mi duggee ci guuta, yow am nga ci responsabilité. Ndax Yàlla bu fi indee kilifa, dafa am loo xam ne nii moom lañ la teg. Sartu yooyu nag da nga koo war a matal. Boo ko matalut, boo lëggatee bu ñuy duma nit ñi, danañ la duma laale yow, danañ la duma waale yow. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di dolli tamit di dénk Sénégalais yi Ousmane Sonko. Waaw, di leen ko gën a dénk. Suñ espoir yépp ci moom la nekk. Ay bu ngeen sàgganee, ay bu ngeen sàgganee, ay bu ngeen sàgganee ba muy ñetti yoon, Sénégal fii lay jaaroo defaru. Af waxuma Sénégal, Afrique ci loxoom yi la nekk pour mu defar ko. Wallahi, Afrique ci loxoom yi ci la nekk pour mu defar ko. Buñ sàgganee nag ba pexe yi ñuy pexe pour mu jóg, pexe moom man waxuma ci baatin, ndax baatin moom lañ ciy def, def nañ ko ko ba defal nañ ko ko pare, kenn mënu ci moom dara. Ku mu neex na dem jëli sëriñ bu la neex nga indi ko fii pour moom mu def ko dara wala leneen mu jàpp ko. Bu ko jàppee rek, lu ñu seen raxasoo, man maa ko naan. Lu leer laa lay wax. Ousmane, buñ ciy wax sax mën nañ see wax lu ëpp, ndax sopp giñ ko sopp, ndax dafa am lu ñu wan ci moom. Borom ñaari leer yi, loolu du caaxaan. Turandooram moom rek a denc ñaari joomu yonent, te neneen turandoor da ngay jël si moom ñaata jikko? Waaw, juróom-ñaari matut. Kon du ñu dimbale jox kii suñu réew mu jeex. Kanaa li ñuy wax sax 2024 dafay sori sax, waaye fi mu ne nii moom mooy gouverneur sax, ndax fi mu ne nii moom lay nit ñi di xaar mu wax. Moom rek lay nit ñi di xaar mu wax di. Bu waxut kenn du wax. Mel ni moom mooy président fi mu ne nii. Ah, loolu tabarkàlla. Ah, Yàlla fal na ko bare. Wallaay kenn mënu si dara, wallaay kenn mënu si dara. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla yéen it. Waaw, di am mbégte lool, macha Allah, ci interview yi ngeen def ak ñun. Am nañ ci mbégte, am nañ ci kontaan trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndaxte nii la xam-xam moom, boo ko amee dem toog sa ruq tamit te wane woo ko, ndax dañoo toll ci jamono internet, am nañu feebar, ñu ngi bëgg a faju, wallaay ñemewuñ. Kon nag boo amee xam-xam toog sa ruq, kooku bu dee am nga ci part de responsabilité. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Makhtar Niass, dégg nga li mu tëjee, nee na moom jàpp nañ daal Ousmane Sonko mooy diriger fi mu toll nii. Dig daje beneen yoon lay doon fii ci Dakar Live. Jërë ngeen.